Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, nuyu nañu leen bu baax a baax, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbalee ak wilitis mu di génnuk àdduna Mansour Dieng. Mansour Dieng di ku ñu ràññee woon lool ci géewu tas xibaar, moo jiite woon moom it magazine bi nga xam ne moo di Icône, doon ku ñu ràññee ci ñi njëkk a dugal presse people fii ci réewum Sénégal, naka noonu journaliste bi mu doonoon. Tey ji kon ci altine ji ci la, ci talaata ji ci la génn àdduna moom Mansour Dieng. Groupe Futurs Médias ci sama kaddu di ko jaale ay mbokkam. Waxtaane leneen ci wàllu xibaar mu di tabaski gi ñu dëdmal, dañuy dem ci diwaanu Thiès. Foofe liñ fa seetlu mooy jëndkat yeeg jaaykat yi ñoo ngay buuxante ca daral yaak luuma yi, waaye da ca am nag lu cay ñuul, ndax ci daral yeeg luuma yi léeg-léeg am ñu cay rax xar yoo xam ne waree su leen a tabaskee ndax dañoo wopp. Ngir bañ nag doomu aadama yi di jënd xar mu feebar di ko jëfandikoo, moo tax service d'hygiène ca Kees dugg ci daral yeeg luuma yi di defu contrôle. Ñu ànd ciy leeral ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Daanaka benn ay bés a des ci tabaski gi, waa agent service d'hygiène nag jóg di dem ci daral yi, jaar sew xaay tubaatul ba agsi fii ci Ngaay Mexe ngir gën a waxtaan ak jaaykatu xar yi ak ñiy jënd si, gën leen a ñaax ñu xool bu baax xar yi ndax am nañu feebar wala déet, ngir moytu jàngoro yi jóge ci mala yi di laal askan.
Donc loolu dañuy topp maanaam ndigal yi nga xam ni jot nañ ko ci kaw ne nañu bàyyi xel ci wàllum wér-gu-yaram askan bi bu fekkee dañuy dëgmal li ñuy wax tabaski. Ñun nag waa service d'hygiène dañuy bàyyi xel ci maanaam xar bi bu fekkee ni moo ngi ci daral bi ba bi nga xam ni dañuy denc ndawal bi. Ci étape yooyu yëpp liggéey service d'hygiène daf see am solo.
Mbaraglaayu nañ dem ci kër yi, ñi ngi fii ci quartier Mbambara ci Ngaay Mexe. Ci kër yi waxtaan nañu ak soxna yi ngir bu ñu lewatalee xar yi ba pare, ndawal li ñuy jëfandikoo ndaka lañ koy dencee ci congélateur yi.
Li ñuy si gën a concentré wu moom mooy maanaam li ñuy dencee ndawal. Denc ndawal boobu nag dafa am ay critères yoo nga xam daf ko war a respecté. Donc muy ñett. Bu njëkk bi mooy li ngay denc dafa nekk li nga xam ne lu sell la. Donc moo tax souvent xool xar bi dès le départ mu am solo, parce que xar bi bu fekkee dafa feebar dès le départ, lu nga denc ci frigo bi mooy maanaam ndawal bu am feebar mu rek nga denc ci frigo bi. Dencin bi aussi dafa war a gaaw. Donc moo tax ndawal bi aussi mun nañ la sax may ba 12 waxtu pour nga gaawantu dugal ko ci frigo bi. Lu ci gën a am solo tamit mooy boo dencee ndawal bi, frigo bi warul arrêté. Bu amee arrêt rek mooy maanaam qualité maanaam ndawal bi ci boppam day dem ba dafay nax saay ci wàllum lu ñuy wax nutritionnel, et même am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne sax mun na jóge foofu. Donc loolu la ñuy ñëw fii ci biir Ngaay jéem a waxtaan ak borom kër yi.
Mu nekk ay conseil yu askan wi war a mën a jëfee ci tabaski gi.
Tabaski googee la ñuy des, Cheikh Anta Diop waxtaane ko ba léegi. Bari na ci borom kër yoo xamante ne ji jamono ji seen xel xalaat yëpp mi ngi ci nan la ñu mën a def ba mën a am luñ tabaskee, mu di li ñuy mën a togg ba sub tabaski, di xarum tabaski, di it yëre yi danañ ko mën a jox gone yi ñu sol ko. Ku ci nekk ak pexe ya nga teg, waaye nag dara yomb ci niñ ko waxee. Am ci ñoo xam ne ñoom wékk nañu yaakaar ju bari ci ñi leen faral di dimbali at mu nekk wala tabaski gu nekk. Reportage la ñu ci àndal ak Habib Faye.
Tabaski jot na ba noppi, waajur yu ci bëri ña ngay def seen kéem kàttan pour mën a bégal seen ak njaboot gi. Ñoom ñi dund gu cher gi jamono ji lañu jànkonteel.
Boo bëggee dégg dëgg moom, dëkk bi moom doxul, waaye sant Yàlla rek. Nit moom da ngay organiser, xam ni ngay gérer, mais dëkk bi moom xaalis amu fi. Ah, jënd xar xottil soxna si, sama rakk yi ma jàppale leen, ñu ma ci mën a dimbale ma dimbale leen, tax gëm naa ne suñu borom dina ma ko defal.
Waaw, ak dëkku métti bi, xam nga kenn ku nekk ci sa doole toll. Dafa am ñoo xam ne war nañ mën a am aw béy. Ki mënul nag ba nga xam ne mënul moom teguñu ko leen, mën na bàyyi. Yonent bi reen na ñaari xar, bii moom bii ko amul tabaski mu bokk ci.
Babacar moom dawalkatu moto Jakarta la, bés bu jot ci mbedduk Ndakaaru yi lay nekk ngir mën a livrer ay commandam. Mu ne noppi na ngir tabaski.
Non, dëkk bi mënu ma wax ne amul xaalis, mënu ma wax ne am na xaalis. C'est le travail paye daal. Ku liggéey rek di nga am. Maa ngi sant Yàlla kay, maa ngi sama moto, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla.
Donte la nekk ci seen ginnaaw diis na lool, ñu ne ñoom ñi di woo yeneen ak waajur yi ñu ànd ak seen xel bañ a def lu ñu mënut.
Koo xam ne ngay xele wala ngay mag, sa loxo jotul sa ginnaaw, na nga réfléchir sa xel tuuti, bul jël li nga war a dunde ci weer wi lekk ko ci benn bis.
Sénégal moom ku ñu metti moom instant yi moom da ngaa ragal rek, mais sant Yàlla rek, sant suñu borom rek. Affaire yi moom noonu la quoi, ndax bu dee neex doo ko wax, Kon bu xawee métti da ngay muñ rek.
Pikine Ouest ab gox la gu nekk fii ci banlieue bu Ndakaaru, am lu toll ci 23 quartier. Ngir askan wi amuk péex, bokk moomeel bi door na di séddale ndimbali ngir tabaski gi mën a yemb.
Loxo dajul ginnaaw, mais itam xam nga suñ la waxee ne la mën nañoo dundal Pikine gépp itam, su la ne maire mën na dundal Pikine gépp itam, loolu ay naxaate la. Léeg-léeg mu yëkkati enveloppe am ñu woo jàppale leen ko vraiment, parce que xëy na dinañ gis ne ñi yittewoo nañ ko, mais aussi mënuñu koo jox ñëpp.
Loolu boobu mu ngi toll ci 2000 kits yoo xam ne dañ ko war a séddale population bi en fonction de quartier bu ci nekk moom population bi mu am, ñu séddale leen ko incha Allah ci Korité gi. Pour les familles yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi, dañ leen répartir. Dañ defoon nañ enquête bi, am na critères yu ñu tëraloon ak maire. Loolu mooy objectif bi: askan wi jotul seen ginnaaw, ñu jàppale leen ci fête yi nga xam ni moom moo am, mooy Pâques, Korité ak Tabaski.
La ca des ñu jëm ca bëreetul, waajur yi am jafe-jafe lool ngir mën a bégal seen soxla ak njaboot. Dundu gu cher gi taxaw, ñeneen ñi ñoom di dem ci bokk moomeel yi ngir sàkkuk ndimbal ngir ñu mën a bégal seen njaboot yi ci tabaski gi.
Ci jamono jooju, tund wi di Daaga Daawur, village la bu nekk ca Ngàcc Ñawde, askan wa fa yeewoo méttitu xol la ñu amee, taxoon ñu wàccoon ci mbedd mi takk ay sagar yu xonq ngir di ko wane seen méttitu xol. Nee nañu bokk nañu ci dëkk ba amul courant, amul forage. Nee nañu it seen jàkka ja fa nekk ak poste de santé ba mënut a dox ni mu waree ndax jafe-jafe yi courant. Seen bëgg-bëgg daal mooy ñu taxaw leen nu mu gën a gaawee ndax sonn nañu. Ñu ngi ko xamle ci toogaanu ñaxtu bu ñu doon amal reportage foofee ca Daaga Daawur, ñu ànd ci ak Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Dawur, Daga Silati yi jarale ko ca Daga Nguur Saar ak Daga Jàmm Gën, askan wi yëpp a génn ngir wane seen naqar.
Dëkk mënul suqaliku te amul courant. Gis ngeen forage bi ni, château d'eau bi taxaw, gis ngeen antenne bii nii, am nañ fi école, case de santé bu fonctionné wul, am nañ fi ay juma. Au-delà même de ces investissements, même pour charger sa téléphone portable, il faut que nga def ay 3 ba 4 kilomètres. Ça c'est anormal.
Ñàkkum bërëbu fajukaay ak yoon yu baax doon tamit jafe-jafe ci ñoom.
Soxla nañ piste de production muy rang-rang. Soo jógee fii nii nar a dem ba Guinguinéo, muy suñ chef-lieu départemental, war a jaar Mbafay, Daaru Kër Mor Samb mba ay Ngàcc Caareen yëpp, yoon yi ay pax ak ay kàmb la. Te ñun Guinguinéo mooy suñu chef-lieu départemental. Guinguinéo am loo xam ne dafa am muy un marché hebdomadaire de luumo. Population yi fii da ngay war a écouler ses produits, doo am loo ko yóbbee parce que yoon yi baaxul. Su loolu weesoo, Daga Daawur ak Silati ak li ko wër, population bi macha Allah yokk na yokk bu jéggi dayoo. Dëkk bu toll noonu nag mënul am poste de santé, mais case de santé bi fi nekk, case de santé boo xamante ni fa la janax yi ak mbóoti ak mbaam yi di réunion.
Askanu Daga Dawur di sàkku ngir ñu yeggali liggéey yu jëm ci tabaxal leen centre de formation technique biñ leen diggoon.
Daga Daawur am na benn centre de formation professionnelle et technique, te ku gis tey nguur gi ñëw nga xam ne dafa renforcer politique formation professionnelle. Daga Daawur, centre bi ñu attribué ñu ko, même site bi ñu ko war a tabax, mairie délibéré na ko. At moomu noonu délégation jóge na IA bu Kaolack ñëw fi xool site bi. Am na sax ay magasins ñu jot a visité ni lii kat war naa mën a nekk un local pour ñu mën a démarrer donc l'ouverture donc de ce centre. Mais bi fii ñuy wax ak yéen, gisuñu centre, dégguñu dara.
Askanu Daga Dawur di weddi xibaar bi jëm ci ni ñoom dañoo sàkku woon ay ndàmpaay ngir ñu mën leen sampal poteau électrique yi ci seeni biir tool ñeel wàllu projet ngir ñu indi courant ci dëkk bi.
Agence nationale de l'aménagement du territoire, ñu naan ko ANAT, tey ji amal na am ndaje ci Ndakaaru. Ndaje mi nag li ko sabab moo di waxtaan, yeete, teggi yoon ak i pexe ngir moytu lépp luy jafe-jafe yi délimitation fii ci Sénégal. Kàddu yu directeur ba di Tidiane Sidibé moom la ñu ciy déglu, mën ñu ci ay leeral yu gën a yaatu. Cheikh Ngone Diop ak Amadou Ba ñoo ko taataan.
Li tax ñu woote ko, dañuy bëgg ñun ñëpp ñu d'accord ci benn méthode bi nga xam ne moom la ñuy defaree suñu plan boo xam ne mooy plan de développement territorial économique, muy ci communes yi, muy ci département yi, muy ci zone spéciale yoo xam ne par exemple delta du Saloum par exemple, on peut dire ça, ou zone comme AIBD, ou zone yoo xam ne dañ koy différer, parce que am na ay places yoo xam ne bu ñu ko prévoir pour leneen, pour ëllëg bu ñu amee soxla du ñu am place yoo xam ne li ñu war a def lu ñu ko def lan mooy zone d'aménagement différé.
Mooy loo xam ne dañ koy réserver, dañuy nangu ne dañ koy réserver pour ëllëg. Léegi nag problème bu gën a tar mooy digg frontières yi en diggante dëkk yi, mooy problème boo xam ne moo gën a tar. Loolu moo tax il faut ñu seet li ñu doon wax ne bu njëkk ba dëkk bi fii la yem, garab bi mooy limite bi wala dex bi mooy limite bi, loolu mun na réer. Léegi dañoo bu ay limites yoo xam ne dañ koy calculer de manière si mathématique.
Leneen la ñuy waxtaane ci xibaar yi mu di Sénégal génne baril pétrole am bu njëkk démb ci altine ji, mu di production fële ca champ Sangomar Woodside. Sangomar Woodside, opérateur co-entreprise Rufisque Offshore ñoo lijjanti lu ni mel. Ñu ànd ci leeral ak Abdourahmane Diallo.
Sénégal bokk na léegi ci réew yi nga xam ni am nañu pétrole. Woodside di ab opérateur australien bokk tamit ci ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk di wër pétrole bi ci Sangomar, nekk ci waaxu Ndakaaru yi, ñoo ko xamle tey jii ginnaaw bi ñu génnee baril yu njëkk pétrole ci sunu réew. Ñu jàpp ni bés bi bésu taarix la ci Sénégal ak Woodside. Bu ñu sukkandikoo ci Meg O'Neill, moom mooy njiitu Woodside, ñu xamle ni pàcc bu njëkk bi dafa jëm ci taxawal ay installation yu jëm ci wàllum production ak stockage pétrole bi ci géej gi. Li ni mel a tax sax ñu jàpp ni bés bu ne mën nañu am ci lu toll ak 100 000 baril, gën kaa dem ñuy yokk lim ni ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi, jàpp nañu ndorteel bi nga xam ne Sénégal am na ko ci wàllum pétrole war na mën a tax ñu defar ay usine, waaye mu bokk ci li nga xam ne tamit dina suqali koomu réew mi. Loolu ngir askan wi daal ciy gis boppam, ndax liggéey nañu lu war a mën a tax ba lépp li nga xam ni ab défi la ñu war koo mën a jot ci jamono ji nga xam ni dara yombul. Pàcc bu njëkk bi nag, investisseurs yi di xamle ni lu toll ak 23 teenu pétrole la ñuy jëfandikoo. Bërëb bi nga xam ne moom la ñuy defee affaire bi di ab gaal bi nga xam ne ñu ngi koy woowee FPSO, ñu tuddee ko Léopold Sédar Senghor ngir delloo njukkal njiitu réew mu njëkk Sénégal. FPSO boobu mu ngi ci 100 kilomètre ci waaxu Sénégal yi. Li nga xam ne nag mën na koo yeb ci baril ëpp na 1 million. Projet Sangomar bii nag, ay entreprise Rufisque Offshore, Sangomar Offshore ak Sangomar Offshore Profond ñoom ñoo bokk. Woodside di ab opérateur bi nga xam ni 100 boo jël 82 yi ñoo ko moom. Société des pétroles et du Sénégal, maanaam Petrosen, moom moo am 100 boo jël 18 bi. Bu ñu xaymaa phase bu njëkk bi bu jëm ci projet Sangomar bi, lu toll ak 4,9 ba 5,2 milliards de dollars américains la. Buñ ko xaymaa ci suñu koppar, mu ngi ci 3000 milliards.
Wutali diwaanu Ndar ak consultation nationale yi ñu fay amal jëme ko ci entreprise yi ak it li nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Li ko tax a jóg mooy may ñi yëngu ci wàllu yoon ak yoonal ñu am takk bu wér ci jafe-jafe yi nga xam ne askan ñu ngi koy dund, mën cee sàkk saafara. Ci loole nag tax na kon ñu seetlu ne fële ca diwaanu Ndar ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy liggéey daal ñi ngi ñaawul agro business yi nga xam ne jàpp nañu ñu bari ci ñoom dañuy liggéeylu ay nit ba pare duñu sàmmonte ak seen àq ak seen yelleef. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekki ca Ndar.
Jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy yoon, daal nañuy tàmbali ñaareelu pàcc jëm ci wàllug nañuy càmbare lépp loo xamante ni jëm na ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina ñu nekk ci biir entreprise yi. Julien Ngandour di directeur bu droits humains ne ci ministère de la Justice nee na nag lii dina gën a mën a tax doomu Sénégal yi ñu gën leen a fonk.
Consultation yi, seen njëriñ surtout mooy ñëw waxtaan ak autorités locales yi nga xamante ne ñoom ñooy dund problème bi ak communauté yi. Am communauté yi suñu kanam ñi nga xam ñoom ñooy dund tous les problèmes tous les jours.
Ndaje yu nu mel, gouvernement bu Sénégal lam ci gën a namm mooy am plan d'action boo xamante ni bu wóor lay doon. Lii de Diadia Dia di préfet bu département bu Saint-Louis moo ko xamle.
Da ngay gis benn entreprise bu nekk fenn benn bërëb, mu indi ay coow, ñi naan jël nañu suñu suuf wala entreprise nu muy liggéeyee am na lu muy yàq ci askan bi. Donc loolu yëpp dafa laaj ñu waxtaan.
Medoune Gueye bi nga xamante ni mooy chargé de projet ci programme des Nations Unies pour le développement xamle na ni ay pàcc yu bare daal ci jàppale réewum Sénégal.
De consulter les
Ñun dañu ñëw fii ngir ànd ak gouvernement bu Sénégal ngir nag mu lay taxawal plan d'action boo xamante ni plan d'action national lay doon.
Les parties prenantes, que ce soit les populations.
Ci ndaje yi daañu xool jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi am nañ ko ngir nag ñu gën leen ci mën a taxawu. Ginnaaw Thiès ak Ndar Géej, Kédougou daañu fa dem itam ngir lu jëm ci wàllu programme bu nu mel.
Wutali diwaanu Mbuur, kilifa yi ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi woote nañu ngir fexe ba daal njàng mi gën a tege ci yoon, gën a dox, bu ko defee élèves yi gën a xereñ. Ngir loolu tax na moo sababun kon final bu mag bi ñu doon def jëme ko ci wàllu génie en herbe, ñu amal ko ci institut Jàmbaar bu Saly. Loolu it li muy wane mooy Sénégal am na ay élèves yoo xamante ne ji kon soxla nañu ñu taxawu leen ngir ëllëg ñu doon boroomi xam-xam.
Muy nag 34eelu édition. Astou Mbène Thioub di journaliste ci Groupe Futurs Médias ak kii di Babacar Ngom di président fédération judo et disciple associé, ñoom la ñu ko dara jaaleeloon. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ñuy fekk ca Mbour ci ay leeral.
Li ñu gis ci grande finale bi la nga xamante ne génie en herbe la diggante école Étienne et Monique ak Kër Madior, dañu ne weesu na sax seen njort. Baba Thiam ne lii la dafay firndeel ne xarañ mu ngi am ci école yi ba léegi.
Tey posé nañ ay questions yoo xam ne mag ñi buñ ci naroon tontu dañuy dañ koy duñ ko trouver. Donc loolu day wone effectivement que dañuy wax naan niveau bi baissé na, mais quand même am na ñoo xamante ni ba léegi fañ nekkoon ñu nga fa.
Inspecteur de l'éducation et de la formation bu Mbour 1 bile ne ki la ñu ndayele bés bi ak ki ñu ko bàyyile ay tànneef lañu ci biir tànneef yi.
Remercier bu baax a baax sunu marraine bi, madame Astou Mbène Thioub, ak le parrain Babacar Ngom. Maa ngi koy wax ci français sànq, tànnuñu leen parce que dañ jàpp ne mën nañ ñu jox ay kii xaalis bu bëri, mais dañ leen a tànn ndax li ñu gis ci ñoom, parce que gis nañ ne bëgg nañ éducation, ñu ngi jàppale xale yi. Madame Astou Mbène Thioub, ku ko gis boo ko tuddee final génie en herbe, ñëpp war nañ ci mën a d'accord, ndax ni mu bëggee xale, ni muy sonnee ci éducation xale yi, seetlu nañ ko depuis ci Covid bi, taxawaay bi mu amoon vraiment pour accompagner les élèves quand on avait fermé les écoles.
Ndeyele boobu sax nga xamante ne moo di Astou Mbène Thioub, moom li muy sàkku mooy gune yi la nga xamante ne dañoo nekk ci école yi ba noppi daal di xarañ, ñu leen di wane bu baax.
Dañoo bëgg jàng, macha Allah, dañoo xarañ, macha Allah, dañoo gëm seen bopp, macha Allah. Mbégte rek la, dafay firnde rek ne réew mi xale yi du fecc rek la ñu mën, du way rek la ñu mën, du leneen rek la ñu mën. Am na ay xale yoo xamante ni si ñu ngi fi mën jàng, bëgg jàng, di ci def seen kéemtalaay kàttan. Xanaa nag li des mooy xale yooyu tey ñu wane leen.
Grande finale génie en herbe bi le nag, waa école Étienne et Monique ñoom ñoo gagné Kër Madior. 285 points la ñu am, Kër Madior am 240, waaye itam xumboon na lool.
Ndeye Mati Dieng di ndokkale bu baax a baax suñu naataango boobu di Astou Mbène Thioub. Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di lool liñ koy faral di seetlu bariwul. Ay étudiants yu fekk baax réew Allemagne ñoo jël ay éléments sonores, di ay enregistrement sonore ak lu ni mel, lim bi toll ci 500, ñu daal di koy jébbal IFAN di Institut fondamental d'Afrique noire. La nekk ci audio sonore nag mooy ay wax yoo xamante ne ji ay anciens combattants ñoo ko doon wax ci jamonoy guerre mondiale la woon. Danañ ca dégg ñoo xam ne wolof la ñuy wax, ñii di wax naar, ñii di làkk leneen. Ñi nga xam ne ñooy gëstukat ya ca IFAN fas ko yéenee déglu ngir mën koo càmbar, gëstu ko bu baax a baax ba am ci yeneen leeral yu gën a yaatu. Waaye élément sonore yooyu moom yegsi na, toll nañu ci 500. Tey jii la étudiant allemand yi doon jébbal kilifa yu IFAN yooyu la élément doonoon ci teewaay yu Aminata Mbare Sow ak Modou Diop.
Ñu nekk day sedd bi gëtë nañu lool. Lu ñu commencé dañoo bëgg a yóbbu daal ci leeg Romani, ñun day neexuñu lool.
Son yi ngay dégg ay waxtaan la yoo xam ni tirailleurs africains yi ñu jàppoon ca prison allemande ñoo ko doon waxtaanee. Lii nag ñu ngi ko jëlee ca Première Guerre mondiale ba woon.
Ci nekk jàppal liggéeyam. Garab yi sedd na lool, sàmmuñu ko, xamuñu ko it.
Ñu ñëwoon nag ngir jébbal ñu ay enregistrement yu ñu defoon ca tàngu guerre bu njëkk ba, Première Guerre mondiale. Ñu jëloon ay soldats yu jóge woon ci fu nekk, yóbbu leen ci benn barab, am lu leen doon waxloo ay baat.
100 ci ay archives sonores ñu daal di koy jébbal ñii di waa Institut fondamental d'Afrique noire. Ci biir audio yooyu le mën nga ci dégg ay waxtaan ci kàllaama wolof waaye tamit ci kàllaama naar.
Bi ñu ko indee fii, bi ñu ko dégloo, gis nañu ci loo xam ni weesu na rekk làkk, ndax mën nga boo leen dégloo sa xel dina dem ci condition yi ñu nekkoon ban leen di waxloo baat yooyu. Di nga gis itam ni am na luñ ci wax ñoom, ay baat yuñ ci sërxal yoo xam ni message xëy na bu ñu doon jàllale la.
Li waral ñii di ay étudiants allemands daal di jébbal audio yile ñii di waa IFAN mooy ñu xool waxtaan boobule lan moo ko taxoon a jóg, waaye tamit anam yi nga xam ni suñu tirailleurs africains yi ñoom noonee la ñu nekkee woon ci prison allemande yi ci Première Guerre mondiale ba.
Kon nag lu am solo la loo xam ni weesu na mbiru làkk, waaye dafay dem ba ci dundinu doomu aadama yooyu ci boobu jamono, fi ñu nekkoon ak xëy na fa ñu jógee ak seen nekkin ak seen gisin même ci situation bi nekkoon muy guerre bi.
Remise symbolique bi nag mooy étape bu njëkk. Buñ ci jógee, dinañu exploiter audio yi, xool lan la ci tirailleurs africains yi doon wax. Loolee lépp nag dina tax ñu gën a xam, waaye tamit andi yu bees ci anam yi nga xam ni suñu maam yi noonee lañ leen doon traité ci Première Guerre mondiale.
Dañoo bëgg a yóbbu daal fi leeg Romani, ñun day neexuñu lool. Toog fi la moo ñu gënal, fu ñu mën a yóbbu itam fi la moo ñu gënal. Guerre bi war naa forti ku ci nekk ñu dem ci suñu kër ndey ya.
Loolee ngeen di dégg ay kàddu la yooyu tubaab yi ñu ngi ko enregistré woon ci suñu maam yi ci jamonoy guerre mondiale. Waxtaane wàllu diine, paroisse Sacré-Cœur bu Mbàkke màggal na Sacré-Cœur de Jésus ci dimanche ji, ni ñu ko defee ci église catholique bi yëpp. Fàttali ne foofee ca Bawal ab église nga fa ñu samp, def na boobaak léegi 54 at. Mu di mbokki chrétien yooyu ni ñuy dundeek mbokki monsieur jullit ya foofa, jàmm ak salaam la. Fàttali sax ne xalif général des mourides ba fi woon ay jamono di Cheikh Mohamed Fadel Mbacké moo jàppoon na kon ci taxawal gi ñu taxawal église ba ginnaaw bi ñu leen jébbalee terrain bi. Mu di nag lool ñu ngi ko joxoon communauté libanaise ba fa nekkoon di chrétiens yi njëkk ca diwaanu Mbacké. Fàttali na it xew-xew diine ba, mees ba ku ba dëkk ca dëkk ba di abbé Jean-Pierre Namerque Bass moo ko jiite woon. Lépp doonoon ci teewaayu Daniel Diouf.
Mbàkke ci biir Bawol, ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba, file lañu sanc église catholique mu njëkk ci diwaan wi. Boobaak léegi 54 at, néegu Yàlla bi ñu tabax ko fii.
Ba diocèse u Thiès amee monseigneur en 1969 la monseigneur François Xavier Ndione fas yéene tabax jàngu fii ci Mbacké. Waaw, balaa mu koy laata def sax, waxtaanoon na ci ak xalif général boobu, Serigne Fallou. Alors moom tamit gisu ci woon dara vraiment lu aay, lu rafet la ci gis. Alors noonu la ñu tabaxee jàngu bi fii Mbacké ci atu 1970. Wala ci atu 1977 nag la ñu jox jàngu bi turu Sacré-Cœur.
Ngir jàngu Mbàkke taxaw, amuloon benn ñagas-ñagas ci wàllum diine ak li ni mel, donte sax bari nañu ñi xamuloon ni ak ñi desee gëm ni Mbàkke am na ab paroisse bu ñu duppee Sacré-Cœur, maanaam xol bu laabalaab bu Yeesu Krista, 47 at a ngi.
Ñu bare dañu jaaxle ne Mbacké am na jàngo, surtout suñu nekkee ci fu xam ne vraiment mooy, j'allais dire, murit yi mooy capitale bi presque, voilà, fii ak Touba. Suñu relation yi fii vraiment rafet na, ñu ngi ci jàmm, voilà, vraiment ay mbokk la ñu nekk fii te ñëpp xam nañu ne Mbacké ñun ñoo ko bokk ni ñu bokkee Sénégal.
47eeli at ñuy amal fête patronale ci jàngu Mbàkke, dibéer gi la woon. Doomu dëkk bi, abbé Jean-Pierre Namerque Bass, mi labbe mi njëkk fal ci dëkk bi, jàng mees bi, mu xamale mbooloo mi ak kii di xolu Yeesu Krista bu laabalaab bi, saytukatu seen jàngu.
Mbokk yi, xumbal xewte xolu Yeesu bu laaba lab bi, xumbal coofeel la ak yërmande. Nanu gërëm Yàlla bu baax ci li suñu paroisse tudd Sacré-Cœur, wante itam sas bu rëy rëy la. Ndege Olof Njaay day wax naan turandoo dafay wàlle juróom-ñaari jikko. Mënuñu wax ni paroisse Sacré-Cœur la ñu bokk ba noppi suñu xol yi fees dell ak ñaawteef. Cofeel ak yërmande ñoo tënk li ñuy xumbal tey jile, xolu Yeesu bu laaba lab bi, xolu coofeel ak xolu yërmande.
Kuy wax ci taarixu église bu Mbàkke, faw nga boole ci jëmm ji ñu di ko wooye Pape Ndiago Pierre Ambroise Mendy ci turu baptisem, moom mi di sacristain église bi.
37 ngi ñu doon ko sargal ci bés bi.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, Daniel, ak tàggat gi ñu doon tàggat ay mbër yu bokk ci association formation et insertion des lutteurs du Sénégal. Ñu ngi leen doon den tàggatee ca l'armée ba ngir ñu gën a xam lan mooy civisme ak it liy symbole, maanaam liy mandargal république. Ñu ne nag lu am solo la ndax dana leen mën a tax kon ñu xam dëgg-dëgg ñooy ñan, dana mën a tax it duñ leen dugal ci fu ñu leen xaar, lu ci mel ne ay nervi yu ni mel. Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Dem Amadou Ba lañ ci yàndal.
Mbër yi xamal nañ leen service civique. Ñii bokk ci association formation ak insertion des lutteurs du Sénégal amal nañ séminaire ci njiitalu armée bi.
Ku xam association FILS, xam ko ci création d'emploi, xam ko aussi tamit ci tàggat ndaw yi. Lu tolloog 700 lutteurs, ñii ñu formé leen ci sécurité garde corps rapproché, ñii ñu formé leen ci agriculture ak sérigraphie. Dafa am séminaire boo xam ni dañ leen ciy jàngal secourisme, leen ci tàggat ci wàllu développement personnel ak tamit sécurité gardiennage ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag lañ bëgg a wéyale Sénégal yépp, parce que tey la jeunesse, c'est l'avenir d'un pays. Maire bu ci nekk war nga mën a jël sa benn 200 jeunes, def benn une semaine boo xam ni lépp day nekk ay séminaires yoo xam ni formateur dañ leen ciy tàggat ba macha Allah. Moo tax formation yi di ñëw, bëgg nañu ci filière yooyu ñu def tamit boole ci civisme.
Mbébét bu neex ci mbër yi.
Li nga xamut, amoo ko, mënoo ko, ki ko décroché xamal la ko, mënal la ko ba nga tey kenn tuddeetu la nervi, kooku gàcce ngalaama war na ko. Waa CNG itam aussi amel nañ ko njukkal, parce que loolu seen domaine la waroon doon, parce que mbër gudd rëy di entraîner amut liggéey, maanaam nit ñëw tàggat ci xel mi, def ci lu baax, def ci mu am formation. Ah, wax dëgg Yàlla, kooku yow la ko defal yow. Kon ñun bëri njukkal ko war nañu. Maa fi taxawee taxawaayu tous les lutteurs nga xam ni defal na la formation ak ñi ko bëgg te amaguñ ko.
Loolu di ñaax association bi fas yéenewul yam foofu.
Boo demee ci dëkk yu mag yi, lu mel ne Angleterre, France, stade yi tey mën naa ne ñooy jàppale gendarmerie ak police. Loolu noonu tey bëgg nañ ci ànd ak le ministre des sports, liggéey ak moom. Ku ne xam na ne tamit insécurité bi bëri na Sénégal ci quartier yi. Ñu bëgg tam créer des comités de vigilance yoo xam ni tey jeunes yi aussi bëgg nañ leen tàggat. Ministre bi tamit appuyer ñu ba ñu mën a jàppale xale yooyu noonu.
Ak buntu yim leen di ubbil, mbëru Sénégal yi mën nañ yaakaar bu baax ci seen ëllëg.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Jeexale wàllu tàggat yaram ak football. Quatrième journée éliminatoire Coupe du monde 2026 ci Afrique, Sénégal ñàkk na première place bi mu jiite woon ci poule B bi. Li tax mooy Soudan dafa dem fële ci Soudan du Sud, gagné ko 3 bal ci dara. Looloo tax kon Soudan moo jël jamono ji première place bi ci poule B bi nga xam ne ci la Sénégal bokk. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Mensali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.